Rahimu salli bi salaamin yaxludu ala alladi bi istanaara al-balad.
Yii nag da koo def ngir koo naar boo ko bëgg a jox wala yooyu.
Ah waaw kay, ñu mën koo jàng.
Mën koo jàng.
Waaw kay.
Yooyu ci la.
Moom doy na waar.
Def na ko ay kii yu baax. Bii ci la.
Waaw, ndax ñoom kii yi duñ ko mën a.
Duñ ko mën a jàngee, moo tax mu defee ko numéro la. Bii numéro bi.
Bii muy Fawzul Muti.
Waaw, léegi nag numéro dafa am numéro. Xoolal numéro kiraamati xattu yéen.
Waaw, diwaan, ok, diwaan bi numéro 11.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag ñu bari lañ ci boole, benn bi bind ci kaw. Da koo tudd rek.
Waaw kay, nga xam ne beneen bii day def numéro 12.
Waaw.
Muy yeneen xasida.
Yeneen Noonu la ko
Waaw kay. Déet, te ginnaaw àgg na ci 11, am na 1, 2 ba agsi ci 11.
11, am na 12. Xam kay dañ koo jël a jël ba mu jeex rek.
Waaw.
Waaye yaa ko gën a yeyoo.
Waaw.
Ndax yaa leen gën a xam.
Liggéey bi.
Waaw, liggéey ci sëñ bi. Ana Xadi Saaw ak may gi kii waxal.
Basiru dawal woowi leen, wax sëñ daam mu woo leen.
Waxal sëñ daam daal.